Li ma ñaan sama yeneen sœurs yi ak groupe boobu wax, ministre de la République yëpp ñoo ngi fa ak DG yi. Dama leen di ñaanaat yéen tamit, sama njaboot ngeen njabootoo ma, ma bokk ci seen njaboot, yéen ñu bokk ndey ak baay, ngeen nekk sama famille. Pour le moment, bu leen nee défaite, j'aime pas ce mot.
Yéen a ngi déglu Kayz Fof TV.
On a gagné. Bàyyi leen wax dañoo daanu wala dañoo duma, c'est pas le moment. Ci lu ñu nekk nii xare la, ku nekk na ci teg bakkanam que on a gagné. Bu ñu jëloon paaka ak jaasi ak bal pistolet tiimal la ko ci sa tàmp, neel on a gagné, ñu rey la. Mais neel on a gagné. Man loolu laa gëm. Il faut pas être des défaitistes. Kat lii dañoo lii dañuy daanu. Élection amul foo dul daanu, mais on a la majorité. Amul tey benn taxawaay bu ñu war a taxaw lu dul Mimi Touré nu mu taxawee tey. Loolu laa gëm, ni Mimi Touré taxawee ne on a gagné. Kenn ku nekk, muy góor, muy jigéen, muy mag, muy ndaw, surtout ñun jigéen ñi, nañu def comme moom. On a gagné. Yéen démb, est-ce que xool ngeen kanamu Mimi Touré bi? Est-ce que vous avez bien regardé cette dame, notre sœur, notre maman, notre tata, suñu umpaañ, suñu tante, suñu maam? Xool leen, xool leen Mimi Touré kanam bi. Ngeen xool ni ma xoolee photo président Macky Sall bi. Ku nekk war a takkaayu ne tey jii comme Mimi Touré laay taxawee. Ñu taxaw parce que ba muy dem di campagne yi, ku nekk taxaw na am fierté ci moom. Kon tamit moo ngi continuer di xare, te tey la xare bi neex. Ngeen taxaw ñëpp ne on a gagné. Amul leneen lu ñuy lijjanti. Bu sa sekk bu ñu paree nañu wax lan moo tax ñu daanu. Loolu nëpp interne la. Ñun Sénégal dañoo tàmm sutura. Bu ñu paree, man xen kenn ñëpp xam nañ ma kala mooy yaani mbaroo di nani no ungo. Man képp ku ma xam xam na ne Gaynde Njaay laa, duma dellu ginnaaw. Man maa dàq wax luy saf ak luy metti, parce que ba ma koy wax kenn waxul. Ba may wax di wax lii tey ñu dal ñu, kenn waxul. Ñëpp dañoo ne damaa bëri histoire, damaa bëri wax, frustré la. Mais c'est pas le moment. Le moment en est que tey la xeex bi di war a tàmbali. Ni ñu génnee woon Ablaye Wade palais, xeex ak moom ba jël pouvoir bi, tey ji arme boobu, courage boobu, détermination boobu na ëpp. On a gagné, on a la majorité à l'Assemblée nationale, point. Man investiruñ ma, investiruñu ku ma bokkal, investiruñu sama doom, sama takkandeer sax du génn Assemblée nationale. Mais nañu taxaw ñu xeex. Man Rougui Bousso loolu laa gëm. Li ma jot a am ci àdduna, nguur may ma ko, rayante moo ma ko may ak détermination. Yàlla def ci loxoom. Boo taxawee nga ne temm, Yàlla taxaw ne na temm. Borom caq du xeex ak borom baatu kese. Tey ñun ñoo yor caq bi, mais kuy téye ci caq bi du nangu caqam dem. Tey ji détermination boobu la ñu am. Ñoom lu ñu bëggee jël caq bi rek, ñun nañu am fulla ak fayda noonu téye ko, parce que xam nañu nan la ñu def ba am ko. Loolu laa gëm, gëmuma leneen. Te bu fi kenn waxati waxu waxu defet fii, ku ko fi wax dinaa la génnee groupe bi. Que ça soit clair, on a gagné. Levez-vous. Bu leen sëngem, bu leen sëgg, bu leen randu, bu leen dellu ginnaaw. On a gagné, amul leneen, amul leneen. Depuis ci suba ba tey ay autorité ñoo ngi may woo nee ma langage bi nga tenir bu ko dindi, wax ko ñëpp, ñëpp nañ ko def. Dugg leen ci réseaux sociaux yi. Bu sa sekk boo mënul bind, munoo def live, jëlal sa vidéo Macky dolli ñu bi nga woy, nga duggal ko, nga wone ko. Keneen bu dee Mickey la mën, ñoom Rama Aada ñoo ngi rayante ci réseaux sociaux yi, maa ngi leen di gis. Ñoom Gumba Macky, ñoom Madamar, groupe bi ñu mag ñu bëri maa ngi leen di gis, ñoo ngi def seen mënin. Yéen tey mi génn leen, bu leen wax dañoo perte. Pertement am na, mais c'est pas le moment. Xam nga lan moo am tey jii, lan mooy priorité? On a gagné. Nañu jiitu Conseil constitutionnel, nañu jiitu les électeurs, nañu jiitu population bi, nañu jiitu l'opinion publique, nañu jiitu même ñu ñuy manipuler, nañu leen jiitu ko on a gagné. Mbir mi foofu kese la, amul leneen.
Boy, xoolal lii lépp, ñun waa Benno Bokk Yaakaar ñoo ko teg suñu bopp. Nan waxante dëgg, ñun waa APR yi ñoo ko def. Nan waxante dëgg, nous sommes pas mouillés la maillot. Et puis suñu biir gars yi dañuy xeexante, moo tax ñun lamine ñu ni duma ñu duma yu metti. Nan nangu defet bi, muy neex di naqari, nan ko nangu. Ban daan gañee dafa daan neex, ñu koy nangu. Tey jii buñ ñu gañee, nan fexee nangu. Franchement parler, gars yi door nañu duma yu metti. Waaw, danaa la xamal leen, mais ñun kenn tooñuñu, mais Macky Sall moo ñu tooñ, suñu leader moo ñu tooñ. Parce que nag nga mën a jiitale Mimi Touré, waxuma la dara, ah affaire góor jigéen waxoo ci dara, amoo benn bilan boo mën a défendre pour législative yi. Ah waxuma leneen sax, mais li ma gën a métti man sama àdduna muy dem di recevoir ay xawma Kaliphone, xawma mooy gaan boobu dëkk gaan Dalifort. Mais Puis non, man am na lu ma metti quoi, billaahi billaahi, am naa lu ma metti parce que ñun nan lañ def ba mérito lii léegi la léegi imagine léegi leen léegi kon ñun APR daal mooy loolu quoi ñun. Mais lépp tamit ñoo ñun la ñoo ko def, mais dañ ñëw duma nan ko nangu. Jërul Mimi Touré génn fii gars yi naan day jéem ay contesté ay victoire ak yooyu, amul benn sens. Dañ ñoo duma duma yi metti nañ ñu def, mënuñu majoritaire en l'Assemblée nationale. Nan waxante dëgg bu dëgg neexee, nan waxante dëgg te Yàlla tax. Gis nga lii ngeen lii ñuy def nii ñun lii ñuy nar a def nii, gis nga jour bu ko defee ba Sénégal tàkk, kenn ku ne am nga si part responsable te bu leen fa leen si mucc de, duñ si mas a mucc. Nañ tegaat lépp ci suuf, def affaire grandeur mu jeex tàkk. Waaw, 3 weer sénégalais yi nekk si leneen fàtte, amul benn problème, Yàlla baax na. Xam nga mu jéem a rafetal tamit deminam, jeex na jeex na. Gis na nañ waxante dëgg, mais nguur gi jeex moom nii rek lay demee, loo gën a jàpp muy gën a ñaaw. Gaa certes man membre APR laa dëgg sax tigi, képp ku ma xam tamit xam ma ci APR, mais lii mu demee nii moom ñaaw na ba pare. Te gis na loo ci gën a ngoy mi gën a ñaaw. Gis nga franchement suñu tataay mi moom xoolal nañu dimbali rek, lépp moo ñu ko teg ginnaaw Macky Sall. Waaw, mais nag gars yi delloo si waat leen seen xel, delloo si waat leen seen xel te xam ne ñun ñàkk nañ, ñàkk nañ, c'est fini, jeex na, mënatul nekk, c'est impossible. Xam nga bu fekkoon sax da ngay mën a sax jël leen sax loo xam ne nii sax yow di nga ko mën a layal sax ñu mën a wax, mais lii mënuñu koo layal, dafa ne fàng, dafa ne dàng, mënuñu si dara. Lu Yàlla dogal nañ ko nangu, gañe nañ ñu, gañe nañ ñu, et c'est fini, jeex na, jongante la. Waaw, tey da ngay am suba nga ñàkk, mais ñàkk na nañ ko teg si loxo Yàlla te xam nga bañ a jëngal Sénégal wala lenn.